Ngeen jëf Info 7 Plus, ginnaaw bi ñu leen ziare, jaajëfal leen ci ànd bi ak ñun. 13h07 fële nga xam ne mooy Xelkom Jaaga. Xam ngeen ni tey nag Xelkom moo xewle, sëñ Cheikh moom Serigne Saliou moo woote li nga xam ne mooy am mbàcc foofu li nga xam ne mooy Xelkom. Tax nag àdduna yépp riir dëgmal foofu la nga xam ne mooy Xelkom, rawatina dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, nga xam ne nit desatu fi, ñépp ñu nga riñaan jëm fële nga xam ne mooy Xelkom. Accident nag bu ñu fay signalé léegi nii, muy accident bu metti bu am ci yoonu yoon. Waaw, waxaguñu ci nag kenn ku faatu, waaye daal metti na lool. Ñaari oto daal ñu ruufaloo ba benn ba moom mën nañ ni dafa yàqu yexeet yexeet yexeet. Ñu bari tamit jële nañ ci ay gaañu gaañu, lu ëpp 10 nit ñu nga ni ñareel sonn lool jamono yi la ci ruutu Xelkom bi la accident boobu la amee. Suñu naataangoo équipe bi nga xam ne moom la Info 7 TV, Info 7 Plus yabal foofu la, ñu ngi ci yoon bi, waaye daal liñ ñu xamal mooy yoon bi moom oto demul oto dikkut. Ñoom mën nañ ni biñ fi déparé 10 heures ba jamono yi 13 heures jot na, mënaguñoo àgg fi nga xam ne mooy Xelkom. Li ko waral nag mooy ren moom Xelkomu ren bi dafa yéem ñu baree bari, ndaxte daal nit ñi moom ñépp riñaan rek ngir dem foofu li nga xam ni mooy Xelkom Jaaga. Info 7 Plus mi ngi leen koy toppal.